Mourtada gépp ak magi taalibe yëpp. Di gërëm tamit taalibe yi nga xam ne ñu ngi fii ci kër gox bi di fi liggéeyal Serigne Touba. Kàddu yi sax xam naa li ci ëpp lépp danañ jox Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo jiite daayira boobu, mu jot li gën a leeral li nga xam ne mooy yóbbante bi. Xam naa dafa demee rek ma barkelu ci, te barkelu bi tamit jàpp nañ ne sëriñ bi danañ ne ko nangul muy sax si Mamor, ndax jël fi kàddu day xaw a diis ñun lool, ndax doom lañ ci moom, sët lañ ci moom, taalibe rek lañ tamit. Waaye situation bi moo demee noonu, moo tax ñu jégalu li d'abord jël kàddu gi. Kàddu cant rek la ak kàddu ngërëm, di gërëm li nga xam ne moom lañ fi conférencier yi jox ci wàllu xam-xam ak ci wàllu leeral, muy li am solo. Jàpp na ne bu ñu jógee fii ñun ñëpp danañ gën a góorgóorlu bu baax ci fas yéene jëfe dinkaay yi nga xam ne moom lañ fi dégg, lépp jëm ci ànd nekk benn liggéeyal Serigne Touba rek, ndax Serigne Touba rek moo fi nekk, leneen nekku fi. Mel na ne nag ni ñu gisee tànk yi nga xam ne moom la Sëriñ Maam Mor di doxee, ni ma ko waxoon démb rek, mooy tànk démb ya. Mel na ne liggéeyal Serigne Touba rek moo ko ñor, liggéeyal waajuram Cheikh Mourtada ak liggéeyal waajuram Serigne Saliou Mbacké, xarit naa des mourides, yàlla na fi yàgg te wér, loolu rek moo ko ñor.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare, di dog ngànt itam, di jéggalu bu baax ci kàddu yi ñuy jël. Waaye nag ñu rafet njort di ndigal rek li tax ñu koy def, dañu dimbali ba liñ ci yéene suñu borom àggale ko. Ñoo ngi lay siyaare ci turu wala jëmmi Cheikh Mouhamadul Fadal mi fi teew, di jëmmi Cheikh Mouhamadou Moustapha, ak ñi nga xamante ni ñoom lañ fi nekk, ñoom la fi nekkal, di kilifa yi nga xam ne yépp Sëñ Tuubaa leen meññoo ca bokk jëm Cheikh Mouhamadou Moustapha ji. Di jotale kàddu itam yu jóge ci mbooloo mi nga xam ne ay taalibe leen te ndigal bàyyi leen fi, muy Ni'mati Rabbil Alamin, muy daayira bi nga xam ni kër Cheikh Mouhamadou Moustapha gépp ñoo ci aju, nekk fii ci réew mi Italie. Jëwriñ ji Sëriñ Njaay Bànji nga xamante ni borom Pastef la, ku bëgg Sëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha la, ba tax mu jàpp ni sago mayu ko wax fii ba mu ni nan wax, mu doon ndigal lu yokk ci li nga xam ne moom la Sëñ Fallu jox nu ngir war a jot li kàddu. Sunu xel itam dem ci lu yàggu képp, maanaam ñu war a dalal sunu xel ci bis bii waxtu wi daaw. Ndigal leen amal ci suñu jëmm ju tedd ja, Sëñ Mouhamed Mbacké, ci sa jëmm ju tedd jii di sëñ Cheikh Amadou Mourtada. Ñu waxal la fi kàddu yoo xam ne ban la koy wax danoo ànd ak ngëmmentu di nelaw ak jaaxle lool, wante tey jii yeewu nan, sunu xel dal, sunu yaakaar yokku, sunu fit itam dëgër lool, ngir wër na ni ko ànd ak Sëriñ Tuubaa kanam nga jëm, waaye doo dellu ginnaaw. Te booba ban nu koy wax mel na ni bisub tey bii la ñu doon firi, ndax ban koy wax jëm Sëñ Fallu nekku fi woon, di Sëñ Mbàkke Mouhamed, mbooloom Cheikh Moustapha mépp ñëwut woon di bis bii di bisub Cheikh Moustapha. Kon wóoroon ni Cheikh Moustapha la ñaanoon ni la dañoo bëgg mbooloo mi sëñ bi takkoon ba def ko wenn sas bu ci dara tas. Tey joojee ñu ngi lay waata ni la dafa yokk waaye dara tasu ci, ca dem kanam la gën a jëm. Te loolu Yàlla ak sa barke maam ak sa ñaan gu tedd googee moo nu may loolu. Bisu murid yépp nag Cheikh Moustapha mooy Serigne Touba, ni ko sëñ Xaadim waxee léegi, ni Serigne Touba kat lu mu teg loxo kanam rek lay jëm. Cheikh Moustapha jaaroon ci fa mu jaaroon, waxan la mu waxoon, mooy waxam bi tedd joon ni Sëñ Touba day képp koo xamante ni jàpp nga ni yaa ngi jaayante, koo mën a jaayante Sëñ Touba nga teg loxo, Sëñ Touba nga jaayanteel. Loolee moo indi lii tey ba tax nañ tey ji ñëpp xam ni Sëriñ Touba bi kenn la ñu jël jëm ji bis bi tudd ko Cheikh Moustapha. Ca kon bu ñu ko tuddee Cheikh Moustapha, tudd nañ ko la tàmbalee ci Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mourtada même mi nga xamante ni moo joxe woon ndigal lii. Kon noo ngi sant bu baax ci bis boobu, di ñaan li nga xamante ni moom la ci taalib bi yëpp yéene ci sa ndigal ba def ko, Yàlla nañ ci am lu foo ko njort, ndax gëm nañ ni mbégam Cheikh Mourtada mi joxe woon ndigal li la. Gëm na ni tam ki taxoon Sëñ Mourtada di liggéey mi Sëriñ Touba mbégam la.
Kon daal loolu la doon wax ci wet googu. La ci des nag, dañuy jëlaat sunu jëmm yi def ci buum, takk ko suñu baat yi jox la. Ndax Daaru Xuddoos, ni ko sëñ Xaadim waxee, Cheikh Moustapha liggéeyam bépp ci Sëriñ Touba mooy boole woon jullit yépp, waxuma laa nag kër Sëñ Touba yi. Nga xam ni kon la ko gënoon a ñor mooy ñëpp nekk benn. Loole nag taalib yi ñu fi nekkal sas nañu ci ba fas yéene noo jël buum gi jox la ko, nga joxal nu ko taalib yi ñu fi nekkal, lépp lu ñu digal ñu fas yéene jiitu ca, waaye duñ doon sax ña nga xam dañuy ànd ca def ga, waaye dañuy jiitu ca kanam. Loole nag lañ ci soxla woo mooy ku ñu ñaanal ba liñ ci yéene lépp suñu borom dimbali ban amee ko noona. La ca des mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xamante ni tey moo fi jëm sëñ Mbàkke Mouhamed ak waajuram yi yëpp, ndigal li nga xamante ni moom la ñu sëñ bi joxoon seen diggante yow, mu feddaliwaat ko ci kër gépp, ndax kër Cheikh Moustapha amul ñaari ndigal, amul ñaari jëmm. Ku fi nekk Cheikh Moustapha yaay jëmm ñëpp. Ba tax na ndigal loola ci sëñ Mouhamadou Mokhtar la nga ko waxee, képp ku fi nekk Daaru Xuddoos ak taalib yëpp sax lañ mën a wax ni fas yéene nañ la sa waajur wa nekkoon ak ñoom, mooy lu nu digal ñu jàpp ni sëñ Tuubaa ni ko digal, defe ko na nga ko bëgge woon. Bisu tey jii li ak fas yéene lan fas yéene jaayantewaat la jëm ci kanam lépp, lépp loo digle rek boo gisee seenu ca loola, lépp looy tere ñaanal Yàlla buñ ci kenn kenn ci ñu gis cay loola, ñoo ngi cay sàkku nga delloon cee ñaanal bu baax. Sëriñ Fallu nag bu toogee ci suñu kanam, ngeen toog ci suñu kanam dina wax loo dana lott lool, waaye li ñu yéenee wax daal mooy joxe suñu bopp tey ca fas yéene ku nu garanteel ni bu fekkente ni yéene ju mat dana yóbbu nit fan ko sant, suñu yéene moom mat na ci ni lépp lu ngeen di digal da ngeen di seen, lépp lu ngeen tere du ngeen ñu ca gis tey, du ngeen di gis ëllëg. Li ci des nag mooy sant Yàlla bu wér, tey ñaan itam ngeen ñaanal nu. Li nu tax a jóg mooy am addiye ñu am ko, ndax ndi sëñ Xaadim wax, kenn ku ne am na loo moomee, waaye am nañ gàcce lool tey jii ci leen fi dégg, ndax ay taalibe bi leen sëñ Tuubaa nu ñor, waaye ñàkk xamu yoon ak xañ na ñàkk boole suñu bopp ci ni ci ñu ko mën a waxeel moo nu tax a dem toll fi ñu toll. Ku ñu ñaanal ba lépp li nga xamante ne nag bëgg-bëgg sëriñ Tuubaa la, te mu wóor ni bu nekkee benn loola dana sotti, ku ñu ñaanal ba nekk benn ba loola sotti rek mooy leen bëgg. Tey sax ci ndigal, lépp lu ñuy tere ñu bañ caa gis. Ñoo ngi jéglu ndax jaxasoo nan lool, waaye sant daal la ñuy def ak gërëm, tey sàkk ku ñu ñaanal. Noo ngi lay ñaanal tam nga yàgg fi lool ba lépp loo yéene liggéey Cheikh Modou Mourtala ak Sëriñ Touba, Yàlla na Yàlla defal la loolee. Noo ngi ñaanal Cheikh Saliou Mbacké mi nga xamante ni mooy yaakaar jullit yépp, ndax duñ wax yaakaar murid. Tey jii day xamee leen ne sëñ Touba du morom kenn, Yàlla na fi yàgg di wéy di wéy ba kenn àgg foo xam ne kenn du koon foog, ak njabootu borom Touba gépp ak Taalib yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.